Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitations Pendo. Pendo nag nekk nit ku ñàkk kii ñaan, waaye nit ku am personnalité ak dignité, nekk artiste pur, ndax nee naa la artiste pur et dur, dënnam day yaatu, mu daal di yor xolu géej mbambulaan, ku ñëw rek moon cee tànk. Ndax nee naa la playback bi nga xamante ne moom la def Europe, tiktokeur yeeg tiktokeuses yëpp di ko challenge. Bañ ko challenge nag, moom mu am ci mbégte ak bànneex. Bu la neexoon nag nga gàddu ñu yóbbu ñu cybercriminalité ga, di ñu yéegloo ca escalier ya, di ñu wàcceloo, waaye defoo ko. Yow moom vraiment xolu artiste dëgg nga yor, danga cee kontaan, am ci mbégte ak bànneex. Man moom personnellement man maa ngi lay encourager ba pare di la wax félicitation, ndax nit ku oyof nga, nit ku humble, waaye nit ku oyof, nit ku wàccee boppam nga. Te bu la neexoon nag nga ne artiste bu mag nga, ndax réew mi ñu nekk koo fi gën ta doon artiste rek gënu la koo doon, ndax ba nga nekkee ci aar bi ba tey daali démb nga fi dégg daali tey daali masaaya, waaye da nga mën li ngay def ba pare mën a woy. Waaye man nee naa la Pendo, li ma gën a neex ci moom, dafa bëgg waa Gàmbi, waa Gàmbi bëgg ko, ndax woy wu rëy la woyal waa Gàmbi rek ba ñëpp di ko challenge. Waaye bañ ko challenge moom tamit, nee naa la bu la neexoon rek nga daal di ñuy indil ay plainte, na dama leen di plainte, yóbbu ñu cybercriminalité ga rek ñuy yéeg di wàcc. Waaye dangaa baax, daal di wàccee sa bopp. Képp ku la challenge rek, gis naa nga daal di jëlaat vidéo bi rek, daal di koy dugal sa page TikTok rek, daal di koy challenge. Li mooy wane ne que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, waaye ñun ñëpp benn lañu. Bu desee kaf bi ak ree bi, ku ci nekk da nga jox sa morom cër, waaye nee naa la ku ci nekk rek dangay bége sa morom ci li nga xamante ne moom lay def. Encore une fois, félicitations Pendo. Nee naa la bu ma jugee ci Pendo, damay ñëw ci kan? Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, muy Viviane. Nee naa la day maye doomam. Xew ba nag, chaque jour boo yeewoo rek gis ci ay surprise surprise yu mag, ndax nee naa la kii nga xamante ne mooy Ngoone Ndour moomu nekk Sodav, nekk nag nit ku baax, ndax man mus naa ko fekk Sodav, ñu daal di nuyante saafonte, waaye nit ku baax la, nit ku oyof, nit ku humble, mu mérito nag li ndombol tànk li nga xamante ne moom lañ ko daal di nomewaat rek. Ah, ñun artistes yëpp ñu daal di ciy kontaan, am ci mbégte ak bànneex, ndax nit boo nekkee ci sa bérébu liggéeyukaay di fa liggéey ba ñu ràññee la, daal di la fay tappal ndomol tànk rek, dafa nekk loo xamante ne nii rek loo mérito nga daal di koy mën. Ndax bañ ba ma ñëwee fekk la fa, won nga ma baax, oyof, yar, teggin. Bu la neexoon nga ne Youssou Ndour ay sa mag, ngay yëkkati ay mbagg ak di xoggale ko, waaye yooyu yëpp fekku la ca, dangaa wàccee sa bopp rek, daal di saafonteeg moon man, wane ne que artistes yi ñoo la teg foofu, te lañ la fa tegee rek yaa ngi koy daal di def. Kon Ngoone Ndour moomu la Viviane daal di woo ca këram, ñoom ñoo dem seeti ji Viviane, Ngoone Ndour ak Nana na la paix moom nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla du ma tudd turam, ndax nag ku ma yóbbuwaat ca cybercriminalité ga laay bañ. Waaye nee naa la daal Ngoone Ndour ak Nana la paix moomu dem nañu seeti ji Viviane ci takku doomam bi mu war a def, ndax nee naa la ku xam Youssou Ndour xam ko ci personnalité ak dignité, waaye ku xam Buuba Ndour tamit xam ne ku am fulla la ak fayda, te du bàyyi benn yoon rek safara di takk këram rek di jax-jaxi rek di dem. Nee naa la bu daal di sotti ndox rek, daal di cay waxtaan wu jàmm ak salaam rek, ñu daal di déggoo rek, daal di dem seeti ji Viviane, ndax loolu mooy yoon. Ndax Zeyna kenn mënu koo génnee ci famille Ndourène bi nga xamante ne fa la bokk, kenn mënut a wax ba di ci bokk, ndax Ndour la sant. Buñ ne kuy baayam, ñu ne kii Buuba Ndour moomu mooy baayam, kenn mënu ko faa gome mu deñ, kenn mënu ko faa effacé, waaye nee naa la kenn du ko fa foot rek mu daal di deñ. Kon nag gannaaw ay jàmm, ndax jàmmoo dara da koo dàqu, ndax lu dul jàmm jàmmaa ko dàq. Kon nag bu ñu gisee Ngoone Ndour daa di ànd ak Nana la Paix moomu daal di dem ca kër Viviane, ñu daal di fay waxtaan, loolu jàmm ak salaam la. Ñun fans yëpp kontaan nañ ci, waaye kuy fans Jolof Band, kuy bëggee Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, ndax ñun ku bëgg Viviane ñu bëgg la, waaye ku bëggul Viviane tamit suñu yoon nekkul ci yow. Donc en tout cas am nañ ci mbégte ak bànneex. Ku xam nag Ngoone Ndour xam ne ku baax la, vraiment nit ku oyof la, nit ku modeste, ndax man bu ma jàkkaarloowul ak yow wala ma jëflanteeg yow sa mbaax du ma saytaane fi Mister Rambaaj di ko wax, waaye dama jàkkaarloog moom fa Sodav bañ ñu waree fay xaalis bu bëri ba rek, ndax nee naa la ku am carte Sodav bu kii ñëwee rek dañ lay daal di fay xaalis. Bañ ñuy fay xaalis ba, nee naa la jàkkaarloo naa ak moom, xam na nit ku baax la. En tout cas daal seen sëyu doom ji.
Muy Zeyna Ndour, maa ngi leen ci ñaanal mu sokkorloo ni asamaan ak suuf ak jëkkëram, ndax jëkkër ju baax la am, ku yaru. Ah, waaye nee naa la xale yi daal di ko koy bàyyi, ndax xale yi dañuy rogo jeeru jëkkëru jàmbur, di ron ay bët, di joxe ay numéro, di message ante. Xale yi ku ci am sa jëkkër teye ko. Xale yi dañoo féroce, mën a doxaan. Yàlla boo am jëkkër ju coofe roofe doore. Jëkkër nag jamu am dañu ko ne riix ci digg bi rek, kenn coppatiwu ko. Nee naa la mu nekk góor gu baax. Góor gu baax nag yombul, ku ko am rek nanga ko téye. Xale yi dañoo féroce di war jëkkëru jàmbur yi. Maa leen wax lii, jéeg bu ciy sëy na nga téye sa jëkkër, ndax fii la ñu génn ne ay sa rasool ñënga bu madame Zador daa tas, fekk na tasul, ay duuli paraan la. Waaye nee naa la moom daa am fulla ak fayda ak personnalité, doon jéeg du jeket. Ba mu ko déggee daa génn démentir ne malay dañoo féroce, mën a doxaan. Yàlla boo am jëkkër ju coofe roofe doore. Jëkkër nag jamu am dañu ko ne riix ci digg bi rek, kenn coppatiwu ko. Nee naa la mu nekk góor gu baax. Góor gu baax nag yombul, ku ko am rek nanga ko téye. Xale yi dañoo féroce di war jëkkëru jàmbur yi. Maa leen wax lii, jéeg bu ciy sëy na nga téye sa jëkkër, ndax fii la ñu génn ne ay sa rasool ñënga bu madame Zador daa tas, fekk na tasul, ay duuli paraan la. Waaye nee naa la moom daa am fulla ak fayda ak personnalité, doon jéeg du jeket. Ba mu ko déggee daa génn démentir ne maag sama jëkkër pik ak peel, maag moom tasuñu, demuñu boy tas. Ay sa dag yaa ay sa tasagoo, man mi sax duma nangu nga tas, ndax sa couple ak Aziz Ndiaye man daf maa neex, da ngeen am complicité, te yow da nga féroce. Nee naa la bu soxlaa lu gàtt nga solol ko ko, mu soxla jin. Gis nga nag ku ci am sa jëkkër di yiw yiw luy ibaadu ibaadulu, góor ñaa ngi bandi gajangeer. Bu ñu génnee ci mbedd mi, ñi sol short yu ndaw yi, ñi sol mini yi, ñi sol jiin yu dang yi, e góor lu sexy la bëgg de. Ku fi nekk di arabisa ba sa jëkkër dem di doxaan, ngay jooy ak di ko jooytu fu ne, dem ca sa yaay naan waaw moom kay léegi day doxaan, dina doxaan. Góor lu sexy la bëgg, lu nooy, lu rafet, lu jekk. Munoo di ko solal ay mini ba mu takk la, ngay woddu sër bu àndatul ak t-shirt ba ngay sol, bàyyeeku sa poqotaan yi xasaw xun, doo ko wat. Waaye sa jëkkër jooju du dem doxaani. Waaye nee naa la en tout cas daal félicitation ay sa resol ñi nga teyel sëy bi mu dëgër, poussé go meetar. Say yaay daa sëy ba sëy fa, yow sëykat nga te jàng nga alxuraan, jàng nga français. Xoola maa la bàkk jiin la, bul buusa ci sëy bi meetar, teyel sa jëkkër. E ala kama sala naqira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci kan ki ñuy woole woowee Waly Bambey boobu nga xamante ne moo fi nekkoon daal def fi buzz avant tabaski bi. Waly Bambey dafa génn nag daal di yegg Bijou Ngoné Njaajaan Njaay. Bijou nag nee naa la ku ko yab danga kaa fekk muy nelaw, waaye bés bu yeewoo, ndax nee na Bijou da ko ne sa rasta yi dafa xeeñ, te Bijou pataala ay poqataanam dafa xasaw. Ah, Waly Bambey da ngay duul, loolu moom maa la mën a waatal ne da ngay duul. Bijou Ngoné xasawul, dafa set. Parfum wam ba bu ko diwoo rek daf may fekk si man ba fi ma nekk somon, mu di ma xeeñ ndax neex, xeet gu neex, set, propre. Ah, Bijou moom melul noonu. Faramaareen bi Bijou Ngoné ba nga koy wax nag, boo yóbboo nag nga génnaat rek daal di wan naa su wax ji, ndax nee naa la Bijou lu ko waay waxal danga kaa fokke muy nelaw, waaye bu nee bërit gaynde la, te loo ko wax mun na la koo delloo, du ci daw yotaa. Kon nag dama ne Waly Bambey, yow bu fekkee ci faramaareen yi nga bëgg bokk Waly, waaye bu fekkee Waly ngay noyyi te bëgg Waly rek, boo yóbboo nga dem a jéem a dem nag jubóog Bijou Ngoné, ndax xam nga lu tax Bijouy Waly te Waaley Bijou, te xam naa ne boo laalee Bijou Ngoné di nga laal xolu Mariasine may sa bige Mariasine Maar, te comme yow dangaa bëgg Waly ba di ko topp, bul wax loolu Bijou, ndax Bijou bu dul sa grande sœur sa tante la, waaye bu dul sa tante it, ah, xam naa ne daal sa petite sœur lay doon xëy na, waaye daal wan naa sul wax ja la nga ko wax ñaaw na, ndax danga ko ne pata nga, te ku xam pata ay poqotaanam day xasaw. Déedéet, pata ya seen poqotaan di xasaw, Bijou Ngoné bokku ci. Bijou Ngoné am na classe, am na caaj, am cas, am casasas, te moom nee naa la pataawam amu ci complexe, ndax lu ko neex lay sol, jekk na kaar macha allah, te nag set na. Bu ñuy wax set rek, ah waaye faramaaren bu salte nag amul. Yow kay lañu gis ne di laam-laamee say rasta, ndax ay mees laam, ndax man mi sax maa ngi ko doon, maa ngi doon naan sa rasta yi ay mees la wala lan la tamit. Ah, bul yàq faramaaren gi nag, bu ci ñëw nag ñu accepté la ba pare nga bëgg a retourné waat nag du ñu xas.
Déedéet, loolu duma ko nangu, ndax Bijou daa dégg ci réew mi daali ba pare nekk ci réew mi, du fi yaafuus, di liggéey liggéey bu am solo, àddina yëpp naw ko, ñépp respecté ko. Kon nag kooku boo bëggee génn nag, wax dëgg fa Yàlla, di ko yekk njaajaan njaay, ah déedéet, man duma ko nangu. Te xam naa ne yeneen faramaareen yi tamit duñ ko nangu, ndax xam naa Bijou bu waxee loolu sax kaf la ko jàppee, ndax Bijou moom ku ko xam-xam ne wax dëgg fa Yàlla ci ay délire am, waaye di wax pour nit ñi di reetaan. Mais nag loolu jarul nag nga génn naan pataay dañoo xasaw. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla duma ci ànd ak yow, rafetul. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné nag dafa doon bëre, waaye nee naa la à chaque fois bu bëree rek dafay daa di daanu. Nee naa la Père Mbaye Ngoné daa di génn, daa di ne est-ce que Papa Boy Djiné li muy seq ak Ndeye Gueye ci kaw lal bi, est-ce que du loolu moo koy daaneel? Wax ja ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na. Père, bugguma laa wax lu la metti. Wax ja ñaaw na, ñaaw na, wanaasul wax ji. Mag day rafetal waxam, da koy wodd. Wax ja rafetul, ndax wax dëgg fa Yàlla jëkkër du tuut. Te nag Ndeye Gueye bu bëggee papa ba sëy ak moom, même bu fekkee moo ko mag sax, ah ba encouragé leen ko ci sëy bi. Jigéen lu dul sëy, sëy ko gën, te jigéen ju sëyul di nga def naka sudul noonu. Kon bàyyi leen xale yi ñu sëy, bu leen leen découragé loo, ndax papa wax na wax ju am solo. Nee na papaam ba muy dund da ko dénk ay kàddu yoo xamante ne kàddu yooyu du ko bàyyi ginnaaw, mooy Ndeye Gueye mii ak sama njaboot gi laa bëgg nga jàppal ma ko. Kon nag mag ñi nañuy wax wax ju rafet, nañuy rafetal, nañuy bàyyi di découragé loo nit, wax dëgg Yàlla ca la nga xamante ne moom lay def ba sëy ak moom, même bu fekkee moo ko mag sax, ah ba encouragé leen ko ci sëy bi. Jigéen lu dul sëy, sëy ko gën, te jigéen ju sëyul di nga def naka sudul noonu. Kon bàyyi leen xale yi ñu sëy, bu leen leen découragé loo, ndax papa wax na wax ju am solo. Nee na papaam ba muy dund da ko dénk ay kàddu yoo xamante ne kàddu yooyu du ko bàyyi ginnaaw, mooy Ndeye Gueye mii ak sama njaboot gi laa bëgg nga jàppal ma ko. Kon nag mag ñi nañuy wax wax ju rafet, nañuy rafetal, nañuy bàyyi di découragé loo nit, wax dëgg Yàlla ca la nga xamante ne moom lay def. Kon nee naa la bu ma jógee ci Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye, damay ñëw ci kan? Mbaaco Njaay nga jooy jooy yu am jom, waaye Mbaaco ba muy jooy mu ngi mel ni jànqa boobu liggéeyee liggéey ba sonn, coono jàpp ko. Mbaacoog mu sóor ga mag yewul deful dara, ndeysaan, short short ba. Mbaaco nag ndeysaan daa mel ni xale yalwaan, xale yalwaan yooyu. Xale yalwaan nag boo ko déggee mooy ki nga xamante ne à chaque fois rek day am ay tolof tolof, ay nattu àddina, ay nit ñi di ko mokkee, di ko def ay affaires yu metti. Mais loolu nag ci dundu doomu aadama la bokk. Gis nga àddina bi boo fi nekkee di dund, amal fit boo xamante ne ku ne la xuux nga ne ko xuux. Waaye gis nga sénégalais yi, bu dee bu ñu nee la xuux nga jooy, tey ngay jooy ba say ronkoñ jeex te duñ la bàyyi. Buggu ñoo gis kuy jooy, dañ lay xoqatal di la ñoññantal. Kon nag Mbaaco xam naa nag mun na am tamit génique baa neex, ndax wax dëgg fa Yàlla sii di toj na génique ba ba mu neex, waaye rukk na ko ba mu mel ni suul ak bëgëj. Waaye nee naa la masa Isa jëy Fatim Penda ak maa ñaan la mu fa lëmbal. Ah waay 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 waay, Viviana am caaj, am cas, am casasas, waaye dooleel na waal Sidi, dooleel na Sidi ci génique bi, ndax lëmbal yamu fa lëmbal toj na génique ba. Waaye en tout cas daal Mbaaco, maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, nga am xol bu dëgër, ndax nee naa la réew mii ñu nekk dañoo bëri ay bandi gajangeer ñoo xam ne dañuy jël lu ñaaw rek di ko teg ci dëru nit. En tout cas maa ngi lay ñaan nga daal di yokk courage, am courage, daal di dëgër, ndax réew mi boo fi nekkee bul gaaw a jooy. Boo gaawee jooy dañ lay xoqatal. Bu ñu xamee la ñuy la lay metti, saa yu ñu yeewoo laal góom ba muy car carita doo ci mun dara. Kon nag Mbaaco, xoola, àndal ak sa fulaak fayda ak personnalité rek, daal di tag sa fit. Nee naa la lu wax ji neex neex neex, ngeen seetaan vidéo bi mu neex a neex. Bu leen fàttee ñëw Le Soleil dëxu Maam Sang chez Adams à la lagune de Somone. Brise bi di leen upp rek, ngeen di lekk seeni coof, gambas, brochette de lot, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, sigal. Bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex ngeen fàttee ñëw lekk si. Maria Sin may sa bige. Maria Sin Mar nag mu ngi ci ay tournéem yu xeere. Nee naa la mu nga woon Bilbao, toj na ko ba mu mel ni suul ak bëgëj. Nee naa la Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar sans gentleman, style bu bees la génnee, takk ni écharpe ba, takk chaîne ya, or ya di waaj. Loolu boo njoolul amoo feeling doo ko def, ndax nee naa la boo gàttee pata sa biir rëy ngay duuguñ duuguñuy daagañ daagañi, style boobu noonu doo ko mën a sol, du la jàpp. Dem leen saal ngeen def sport, sport dafa baax ci yaram. Ba pare lu ngeen sol rek da leen di jàpp. Gisu leen ma nii ni may bellee nii di naayi nii. Ah, nee naa la sama lunette yi maa ngi félicité gel bi nga xamante ne moo ma ko may, jóge ba Paris ñëw ba Lagine fekk ma fi, daal di may may lunette yi rek, teg ci xaalis bu bëri. Man nag dama am ay fans, ah maa bokk ci waali nag. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru koona am.
Doy na waar.